Sooy bu ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Di am mbégte teewaat fii ci bu baax ci sa teewaay. Waaw, yow Parcelle nga ne.
Waaw, ñun ñu ngi nekk Parcelle. Ñun nag trois boutiques lañ yor actuellement. Trois bi, ñaari boutique ak benn showroom. Parce que bu dee place yi, am na bu nekk HLM 1, am na bu nekk marché HLM, mais bu mag bi nag moo nekk Parcelle unité 10 en face sapeur bi.
Waaw, mais dama gis kon yow booy bi, loolu tax mu lay diir mbagg quoi, booy Guèye.
Mooy beneen nawle bi.
Waaw.
Non sa
Nu mu tudd? Cheikhouna la tudd.
Cheikhouna, waaw.
Non, man tudduma turam de.
Waaw, maa ko tudd man.
Man nawle rek laa wax.
Maa ko tudd.
En tout cas c'est normal parce que ku bët bukki xaj baw la.
Waaw.
Te réew mi fii ñu ne ci jaaykatu téléphone man la fi Yàlla teg. Léegi bu ñu bëggee mel ni man nag, faaw ñu may tànnaas, mënul ñàkk. Waaw, mais tamit nag stratégie liggéey bi lañ xamul parce que tey bu fekkee damaa ubbi, nga bëgg a ñëw ba Parcelle ubbi fa, mais Parcelle dafa am zone yu baax, am zone yu baaxul.
Yow ci zone bu baax bi nga ne.
Ah, maa ngi ci bu baax, maa nekk ci Carrefour bi, kon maay Carrefour.
Mais da lay diir mbagg, mais tolloo leen mbagg moom.
Non, non, diir mbagg bi da koy def, mais yemuñu. Yemuñu parce que fii dañ waxante dëgg. Kull kuy jaaykatu téléphone boo tëddoon ba guddi ñu pakk pakkal la ne la Yàlla nga mel ni sooy bu télécom, barki Sëñ Tuubaa, nga tëb ne amin, li des ci guddi gi doo ko nelaw. Kon mën na ma diir mbagg nii, mën nañ coow ngir bëgg lancer, mais diirante wuñ mbagg.
Mais booy moo la gën a fan de.
Waaw, nangul naa ko ko, waaye en tout cas maay jaay.
Moom moo jaay.
Maay jaay te man la xale yu bëgg.
Waaw. Mais gars yi nee nañ li ngay jaay da ngay xànju rek, mais mooy loolu ay kenn xam lu mu doon ah.
Non, liggéey bi xànju amu fi.
Jël di dugal ci ndox ak di sànni ci li.
Xam nga dafa am loo xamante ni ci communication bi lay nekk, du xànju. Tey ndox bi, exemple, tudduma benn turam. Mais dafa ñëw ni dafa fay benn sponsor, benn acteur pour mu publiciteel ko. Mu ñëw fay Walfu pour ñu jàllaleel ko ko. Comprendre nga? Bul xam ñaata la fay. Man ab donga daara laa boo xamante ni talent bi ci sama yaram la nekk, su ma fuddee day yeewu. Kon mën naa wax message bi yegg ci yow mi toog te du jar may fay publicité. Du comprendre nga? Exemple tey da nga
Mais est-ce que nekkul des fois doo def ci publicité mensongère?
Mooy?
Maanaam qualité bi yem ci làmmiñ bi rek li ngay jaay.
Non, mënul.
Maanaam jaay neex làmmiñ quoi ngay jaay.
Gis nga, loolu laay bañ mooy xam nga sénégalais en général baaxoowul di gis téléphone. Ñu ne téléphone bi tey bu ma taxawee ne ay ca man sooy bu maay jaay téléphone bi, téléphone bi bu duggee ci ndox du yàqu, bu daanoo du toj. Mais ki toog ci saalam danaan du dëgg parce que xamu ko. Léegi mais tey boo gisee sooy bu ñëw jël benn paanu bébé dugg ci di sangu, jël téléphone bi jàpp ko ko laay laay di seetaan. Kon yow mi téye sa doom war nga xam ni kon sa doom war na mën a am ci téléphone yi. Pourtant wax na dëgg de, xëpp na ci ndox te yàquwul. Kon kooku dama laa wan.
Mais est-ce que mënul wax ni bi ngay def ci ndox mi ak bi ngay jaay du benn, ak bi ngay sànni di ko ajee ay kokook ay?
Non, loolu dama koy am yenn saa yi. Mën nga gis ku ne la fay la ba pare ne la balaa may jënd dama bëgg nga raxasal ma ko ba pare. Mais yooyu même su ma ko koy raxasal da ngay gis damay def vidéo publier ko, ñëpp gis ko. Parce que bi may raxas boo paree moom laay jël fomp ba mu set jaay la ko ba pare, garanti la ko un an, ne la bu amee defu du ma ko réparé, boo dikkee may jox la beneen bu bees. Kon li may def dama ko mën.
Mais man avant jàppe mu ko woon publicité li ngay def, man li ma ko jàppoon mooy folie quoi.
Waaw, am na ko.
Man du ma la nëbb ah, pour être sincère, yabuma la nag, mais man ay folie laa ko tegoon.
Waaw, non, loolu ak kenn ku nekk ak ni mu ko gisee. Xam nga te gis naa ko fi toog ne dañ maa xabtal. Benn sëriñ wax na fi loolu ne dañ maa xabtal carrément, te man xam naa ni moom mi koy wax moom la moo gën a jekk sax ci xabtal ka man. Te neen dañ maa xabtal moo tax muy def loolu. Mais yow magum jëm mu toll ni man, jël téléphone am dugal ko ci biir ndox bi, génnee ko, seetaan ko ko laalaay sax biberon. Boo ma xoolee sa xel ci lan lay dem? Biberon sax, parce que titin bi sa yaa ngi yor sa doom di nàmpal. Kon te lii man maa ngi koy téye, maa ngi seex titin, maa ngi na yow mii nàmpal, kon war nga mën a jënd téléphone bi, c'est parce que xam nga ni kon sa doom mënu koo yàq. Ma jëlaat ko dóor ko ci garab gi, jëlaat yëggali sama koko laay laay. Boobaa da ngay xam ni kon yow mi nga maa ngi lay wax, yow mi toog sa saal di seetaan sa doom daan jël sa téléphone di ci seetaan ay Mickey, di ci yut, di ko sànni yooyu, yow moom tàqalikoo.
Mais est-ce que soxla nga def loolu lépp pour jaay? Parce que gars yi ngi jaay te defuñu li ngay def.
Waaw, mais moo tax li may jaay jaayuñu ko. Amul li may
Jàppal li ngay jaay, mais li keneen di jaay xam.
Li may tukki ci jaay ko téléphone yi amul kenn ku ko ci tukki, te heure bu ma dippee def lu ñu defaloon, dañoo dëkkee wax ma dëkkee jëf.
Yow koy wax ak jëf nga boole.
Waaw.
Ndax budul yow man gis ma jaay ko téléphone bu ñemee nii média yi ak réseau yi.
parce que damaa Non, mais bokkul li ma yor laa xam rek. Xam nga sànq maa ngi koy wax, man demuma ay Chine ki Dubaï ak yooyu topp hôtel yi di tëdd di sinap. Man kenn gisul, musul gis ma sinap ay hôtel.
Kan mooy def loolu?
Ah mais xaw ma, en tout cas keroog xam nga dafa am loo xam nga yéen maanaam Sidy Lamine ci tànk yi mu nekkoon da ngeen koo wàccul. Xam nga lu tax? Li Alxuraan wax rek ci ngeen nekk. Fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Boo xamul laajal ñi xam ñu mën la xamal. Maa ngi gis benn organe de presse bu mag bu dem dékk benn jaay ko téléphone boo xamante ni kii leer na ni passeport am bi dafa maanaam dafa pënd, kaña yi lekk nañ ko. Nga koy laaj ci wàllu Dubaay ak wàllu Chine ak yooyu lu mu ci xam. Mais booy laaj da ngay laaj ki xam te teew te toog. Mel nu man maa fiy tukki c'est 15 jours te heure bu ma dikkee tegloo tegut. Bu doon ay nax du yàgg de.
Waaw.
Macha Allah. Sooy bu yow, man bon, man pour man système bi ngay def mooy li tax coow li wutal si la, da nga utiliser système mu rappeur yi, da ngay clash gars yi. Bu ko defee léegi xam nga fi mu noonu nii tey li ngay wax nii, gars yi bu ñu paree ci émission bi la ñuy nekk comprendre que léegi yow après bon pare nga pour encaisser quoi kuy war a ñëw maanaam, mais terewut ñi tontu ñëpp ci yow la ñuy wax, ci yow la ñuy nekk. Léegi nga nekk au devant ci scène bi, ci loolu diggante boobu nag nga ci régler say mbir.
Mais
Système boobu noonu nga ko defee wala du noonu? Dal ci kaw parce que kii wu rappeur yi ngay def quoi, fi mu doon ni clash woon nga fi gars yëpp bi nga leen waxee ne du ma seen nawle. Bis boobu da ngay gis ni foo tourné jaaykat téléphone bu ne taxaw na ne la yamal, comprendre nga, di la yamale ci jamono jooju. Yow yaa ngi toog après jàpp sa njaamu, léegi kuy wax yow lay waxal.
Gis nga duma seen nawle boobu.
Waaw.
N'empêche que waxoon nañ ko ngir di ruubeeg yooyu, waaye ñoom ci seen bopp ñoom xam nañ ni duma ak ñoom, nañ waxante dëgg. Boo seetloo ku fi bëgg a jaay, sama photo ngay taf pour dajji say bagage ngir nit ñi mën la xool.
Sa photo
Barke Sëriñ Bamba.
La ñuy taf.
Ku ci bëgg a jaay indi arrivage bu bees.
Waaw.
Boo tegul sama photo wax ci pour yow doo jaay. Sama photo la ñuy taf pour nit ñi xool, waaw sooy bu li muy def fii, nga soog a tàmbali dajji say bagage ngir di ci wax. Kon su ma ne la du ma sa nawle, coow li mën na bari, waaye ci biir ñoom ñoo la gën a xam ne duñ ay nawle man ak ñoom.
Mais est-ce que dafa woon tamit benn erreur de communication? Parce que dégg naa la benn bis nga wax ne da ngay dem Chine, nga daal di jël iPhone bi, nga dem ci chinois bi mu defal la ko. Loolu est-ce que du erreur de communication li nga defoon noonu?
Boobu nangu naa ko. Nangu naa de, nangu naa erreur de communication boobu, mais ni ma ko waxee ak ni ko Sénégalais bi déggee duñ benn.
Waaw. Man Comprendre naa ni nga ko waxee. Ni nga ko waxee mooy jéemoo ñëw di nax nit ñi.
Voilà.
Foofu ngay waxee, mais say adversaire duñ ko jëlee foofu, dañ lay làbbali.
Parce que dañuy bëgg dox sa diggante ak askan wi.
Waaw.
Mais ñoom ñoo la gën fu mu toll nii, ñoom rek a koy jaay.
Waaw.
Man damaa ñëw gis ñu ne 15 Pro Max ñaata lañ koy jaayee, exemple ñu ne 900 000 lañ koy jaayee.
Waaw.
Mais sénégalais ñëpp a bëgg a mat kilo te liibar mënul ñàkk. Am na ñoo xamante ni mënuñu ko. Da ngay gis dëkk ba koo xamante ni day takk soxna, ñu laaj ko matériel mooy lal ak armoire ak yooyu, loolu nekk priorité ci moom, mu dem jënd téléphone ñëw jox madame te amagul yooyu. Jëndal ko téléphone boole koog ring light buy seen ab taxaw ci ginnaaw sàkket bi wala nangam def benn rideau bu blanc, loolu war na mën a ñàkk. Kooku laay wax ak ci biir vidéo yi, bu ngeen déggee damay yëgati téléphone bi ne téléphone yi pour sagu la.
Waaw. Waaw, non, dégg naa, xam nga man dégg naa li nga wax.
Léegi mais ñoom
Mais ki la bëgg a karawaase, loolu yëpp da koy éliminer, maanaam day jël rek beneen angle bi lay jël. Kii la waaw.
Moom lay jël utile te bu paree sama vocal yooyu moom lay jël boole ko vidéo mi jaayee ko 15 Pro Max am yi mu yor, copie yi mu yor.
Léegi ñu man may génn ci téléphone yi tuuti, ma ñëw ci sa diggante ak Wally Ballago Seck. Sooy bu gis naa la da nga yéeg seenu Keba Seck, di yéeg seenu Wally Seck. Man bu Wally bi sax moo ma intéressé. Bi ci gën a fës rek te viral ci internet bi mooy da nga yéeg ci kaw seenu Wally, parce que le lendemain ñëpp dañuy wax Wally toroxal na sooy bu, mais yow gisee woo ko noonu. Defe naa nga yéeg yor liyaasu xaalis. Wally ni la son bu defal orchestre bi loxo bu ne 100. Non seulement defoo ko, mais defe naa ni la nga may Wally matul 5000. Pourquoi loolu? Wanewu la wala publicité la boo doon sàcc? Parce que xam nga ni Wally n'est pas n'importe qui. Bu ma toog, bu ma yéegee ci seenam dinaa am visibilité wala lan la, lan nga ci jublu woon ci acte boobu?
Foofu dama koy nuyuwaale. Wally jeune la, nekk jeune entrepreneur, nekk ci dëkk bi di liggéey.
Man may jeune entrepreneur nekk ci dikk bi di liggéey ba pare di jàpp ci développement réew mi ngir jeunes yi am xëy. Kon su may jaay, man demuma baali ngir musique. Man musique kenn mësumaa gis ma dem soirée kenn di fecc. Intéressé wu ma. Bu ñu waxantee dëgg. Amul kenn ku la mën a génneel ne lii man maa dem soirée jàmbur fecc. Kon man sa Wally la muy way intéressé wu ma. Man sama oto ba fa duggee lu dul Alxuraan doo ko dégg. Yàlla seete na ko. Sama oto lu dul Alxuraan doo ko dégg. Parce que loolu laay dund. Mais liggéey boo gis da ngay soxla visibilité.
Kon da ngay nangu li ma la wax.
Man Damay ñëw ngir visibilité laa soxla.
Visibilité moo la fa yëg.
Léegi yow mi artiste bi, sama xaalis laa yor. Danga may woy bàkk ma, sama yaram tàng, coow li ne kur, maanaam son bi di jàll. Nit ñi di ko challenge, ma jox la sama xaalis parce que loolu lay xaar ci yow. Mu ngi mel ni damaa ñëw pour jënd. Léegi nag boo seetloo, dama yéeg sa seen. Première attaque nga jàpp xawma kan di ko way, ma ne la déedéet. Dégguma sama bopp parce que joxuma la sama xaalis ngir ngay way jàmbur, man du ma ko def.
Mais liaas yu bëri yi ngay yéegal man ci Seen yi laa wax.
Dégg mi ngi def.
Maa ngi ñëw.
Te tuuti nga ciy joxe man pourquoi
Aywa.
Non, tuuti
loolu?
Waaw.
tuuti bi fi nga koy waxee mooy ci Kéba Seck. Kéba dama ko baatare li tolloog li ma way rek.
Day jënd.
Waaw.
Yeggal.
Ku ci ne li nga ma jox rek, li nga ma jox rek laa la delloo.
Aywa. Waaw, day jënd. Dafa jënd jënd la, wax na la ko, day jënd.
Kéba dama ko baatare li tolloo ak li ma way.
Kéba loolu la way. Na yokk way.
Waaw.
Eggali.
Non, li ma way laa ko baatare.
Aywa.
Léegi tey su ma ñëwee ci Wally yéeg génnee sama xaalis pour jox la.
Waaw.
Garme laa, Buso laa sant, liggéeykat laa, war nañ maa mën a tagg ma joxe, waaye baal indiwu ma.
Kon bul yéegal alal jooju yëpp.
Publicité moom indi.
Doy
Visibilité lay wër.
Déggoo ma?
Non, même bu dee visibilité pour ñu xam ne yow yor nga.
Non, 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 visibilité boobu.
Waaw, mais artistes yi boo yoroon xaalis duñ la loolu.
Saa Njoogu doo invité
Mais
Mais sooy bu publicité boo ko
Wóor na Yàlla
doo invité
bëggee waroo ko defee noonu.
li wax leer
non, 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 xaaral.
doo invité.
Mais
na.
Non,
Moom wax na
Li mu tontu leer na.
non, non, man aussi li ma bëgg mu wax ma le pourquoi la.
Non, sooy man bétti la àndal.
Non, non,
Dama ni
Publicité boo ko bëggee daa am fooy jaar.
lii li wax leer na.
tey jii boo amee boo
Day jënd.
Non, mais daa am fu mu war a
yëkkatee
Lii wax leer na.
jaar. Bu soxlaa publicité daa am fu mu war a jaar, ça ne fait pas comme ça.
Gis nga su ma woyoon wayu 10 millions,
Waaw.
Waaw.
su ma woyee wayu 10 millions, barki Serigne Touba ma jox ko 10 millions te dara du ci wàcc.
Waaw.
Parce que xam naa ne su ma xëyee damay am retour.
Ah, li mu la jox moo doyut.
Déjà man bi ma taxawee wayoo sama tur de, keneen nga way.
Waaw.
Moo tax ngeen gis image bi ma ne ko déedéet, dégguma sama bopp.
Waaw.
Man ngay way, c'est parce que maa yéeg ci scène bi.
Waa léegi Wally xam nga du moom rek ay nekk ci orchestre bi, moom mooy way, ñeneen ñi ñooy tëgg. Mun la defal loxo bu ne cent te ci biir waxam mi ngi naan la bàyyil sa teg xel yi. Ce qui veut dire que ni Wally comprendre na la yow sa jeu.
Non, loolu maanaam joxel ku nekk cent yëg-yëg la.
Loxo cent.
Mais man du dañ may imposer ma joxe. Wally jeune la comme man, day nekk ci dëkk bi di liggéey, may liggéey. Ànduma ak moom, ñàkkuma ànd ak moom, c'est parce que sunu frère la comme ñëpp. Nit ku baax la. Déjà bi loolu amee bi ci tegee yaay ja bi mu laaxoo, maa ngi koy ñaanal Yàlla na fi mu jëm gënal ko fii mu jógee.
Amiin.
Amin, amin.
Dama taal sama oto ànd ak Xaadim mu Alaaji, sunu papa Alaaji Mbay Peex, dem jaale ji ko.
Loolu bokkul ak dara, loolu dee la.
Waa noo xaaral pour wane ne jàppalu ma ko dara.
Mais ni mu la def ñu bari ñu non, mais ni mu la def ñu bari na ma jàpp ne da lay humilier parce que mi ngi dem banaan sax.
Non, loolu humiliation amu fa.
Non, xam na bu ne xala.
Xam nga lu tax humiliation amu fa, humiliation amu fa Omar? Parce que moom la mu bëggoon da koo am. Am na fa visibilité, am na fa publicité. Fi mu ne nii boutique am leer na ma ne boo fa duggee son yi bu télécom rek ngay dégg bu
Non mais
Mais yow da laa wàccee.
Wally Seck.
Voilà.
Da laa wàccee scène bi.
non mais wàccee
Xam ne nag góor gu nga xam ne mbooloo mu toll noonu ak mbooloo mu Wally ñu ci kanamam ñu wàccee la noonu, dem na sax ba naan ndajam xaalis xaw ma lan jarul
Loolu moo doon jubluwaayam,
non mais
USS.
loolu la bëggoon.
Maanaam est-ce que sentiroo sa bopp ni da la vexé quelque part ci scène bi?
gis nga bi ma wàccee
Parce que gor su ne gor la. Waaw.
sama nawle yi ma àndaloon ñoom Cheikhouna dañ ne ma noo booy tey da ngaa daanu. Ma ne leen ba 3 jours yi passé. Barke Serigne Touba lii laa leen tontu ba 3 jours yi passé.
Dinaa téye buzz bi.
Parce que bokkul. Man damaa indi sama xaalis investir ci yow, man damay investir. Man ñëwuma pour ay
Mais kenn du ko defee noonu,
La nga fa joxe matul
de xaaral,
mais ni nga ko defee du noonu.
10 000 de, la nga fa joxe matul
noo taxawal.
Parce que neen lam ko
10 000.
Xaaral.
way
Déggoo ma.
Neen
moo tuuti loolu.
Non, danga may ma développé la ko.
lu toll ne li ko way moom lay joxe. Man kañ dégg naa la bu baax. Ay waa ñëwal.
Mais ni nga ko defee du noonu.
Mooy man tey Kéba lim ma way dafa tolloog la ma ko jox, ma jox ko ko. Wally damaa jug pare pour baatere tekki samay takk taxaw. Ngay tudd ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ma ne la déedéet, man ngay way pour.
Yow léegi son bu léegi yow nooy nattee prix yi? Nombre de tur buñ lay tur.
Nga saa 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 da ngay émission wala da ngay yàq émission bi?
Mais question la. Ah, léegi de nooy nattee yow quoi? Xam nga tey jii ñëw nga ma war laa way. Nooy nattee ni lii nangam la, lii nangam la, parce que gars yi aussi tamit dañ ko war a xam pour boo ñëwee ku ci bëgg am nangam am nangam.
Non, Xam nga côté boobu dafa am man donga daara laa, du ma complexe kenn.
Na nooy nattee? Waaw. Waaw.
Et puis way wi du def may dugg ba damay taaxalikoog sama sago, déedéet.
Way wi yóbbu la fenn.
De Yàlla seet na ni way wi mënumaa yóbbu fenn. Maanaam man way dirigé wu ma, man maay dirigé.
Day business.
Mais yow lii bu ko yeneen artistes yi déggee ça li ngay wax nii li ngay wax nii arrangé wu la, baaxul.
Wax na dëgg. Way wi dawut sa yaram quoi.
Xam nga lu tax? Parce que tey jii li nga wax ci Kéba tey mën nga ñëw dootu la bàyyi nga yéeg seenam.
Mais ma bañ a yëg seenam teewul damay jaay.
Waaw. Waaw.
Bu ma yëgul seenam la ma koy baatare, su ma ko fayee tale mu publicité ma.
Waaw, dëgg la.
Wala kon man waruma artiste, mais artiste may wër.
Waaw. Non, Kéba du Kéba yow day daw dépense dina yéeg quand même.
Kéba dafa xew. Non, dafa xew nag, dafa xew.
Non, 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 sa waay xam nga kii c'est que sa waay honnête na quoi.
Man waruma artiste.
Xam nga tey moom wax na la ne la way ma man way yi kii damay liggéey.
Yow ça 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 yaay invité.
Way ma ma jox la ndàngam. Non, li mu wax lu leer. Billaay li mu wax leer na.
Danga koy tekki li mu wax nii saa yaa
C'est que xam nga moom bu fekkoon ne dafa nëbbatu nga mën a taxaw mais da la damay jënd.
xam naa danga ko bëgg.
Mais sa relation
Yow invité yi ñëpp ñi da nga leen di fan.
Li non li mu wax leer
mais
Kii danga ko fan.
barke Yàlla li mu wax leer na.
parce que mais xam nga tantôt sànq Sidi lay excusez-moi, Wally lay dégg ngay wax ak ki nga xam ne mooy Keba Seck, sa relation ak yeneen
Non, man boo waxee lu leer amul problème. Làqatuut.
Non, man maa ko laaj ci ñaari ñooñu kese.
artistes yi. Voilà, parce que man ñaar ñooñu laa gis ni voilà, ñoom ngay ëpp ñi ngay dem seen soirée, mais sa relation ak Sidi Diop ak ñeneen ñi, lan moo waral yeneen artistes yi, autant pour moi.
Yeneen artistes yi.
Non, man nag Sidi laa njëkk a dem soirée am. Sidi Diop li ma ko jox mosuma ko jox artiste.
Mais fësee fa fësee woo woon
Waaw, voilà,
Waaw, non, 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 kiiwuma clash ma kenn nag, damay wax rek.
nii de. Waaw.
Mais am na foo xamante ni boo fa investir, boo xëyee doo am retour. Man waruma kooku.
maanaam maanaam.
Clash ma nag, dama wax carrément game bi quoi.
Kenn waxul da nga clash.
Maanaam si di doxul quoi.
Mais am na non, xaw ma de, man waxuma kenn, mais dama ni ah foo xamante ni su ma fa dugalee sama xaalis du am retour, du ma ko dugg c'est parce que man dunduma musique, man damay business.
Wax na dëgg,
Xool.
Waaw, su fekkee su ma la baataree sama xaalis nga woy ma ma génn, du ma dégg sama bopp, du ma am retour ci mbedd mi, damay téye sama poche
day business. Business ba non li mu wax dëgg la. Waaw.
Mais est-ce que nekkul ni loolu pour nga bëggoon ko il faut que nga gënoon a professionnel.
parce que defuma ko dara.
Kon
Parce que li ngay def da ngay tooñ.
ah non, tooñu day jënd.
Déedéet.
Non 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 non, boykat bi da nga ne entrepreneur la.
Non tooñu.
Dafa yor un produit di ko jaay.
Waaw.
Mooy wayam créer concert am jël ay financement am def ci di fay ay artistes am maanaam moo def ci mooy yow boo soxlaa publicité en tant que yor entreprise tey jii pour man li gënoon mooy en amont nga gis le chanteur na ko man dama yor un produit bu mu bëgg a doxal bu ma ko jaarlee ci yow mu dox lii laa ko bëggee nii laa ko bëggee après ngeen gérer.
Waa may ma ñëw,
Léegi moom bu ñëwee sur scène mu def li mu war a def
may ma ñëw. Gis nga bu fekkoon
mais boo ko bettee noonu rek ak say junni tamit
déedéet, mais artiste biy way géwél la.
Boo xoolee xaalis bi war ngaa mën a way.
ah.
Waaw.
Man dama bëgg géwél. Artiste biy way géwél la. Géwél ku ne xam ne dafa baaxoo di kañ géeram mu koy jox.
Waaw.
Man damaa yëkkati sama xaalis ñëw, visibilité laay soxla. Bu dee bañoo ko waa xaaral ma ñëw, maa ñëw, maa ñëw, waa même ma ñëw.
Non non non, mais way son yi bu mais way waaw après nga ko ne mais way son yi bi ak way son yi bu télécom du benn parce que boo ci yokkee télécom bi
Bu dee waaw
Pub la.
produit bi la mais ji way jëmm ji ak way
waaye léegi nga bañ a way télécom bi, ma téye sama poche.
Waaw.
ah kon yow télécom bi moo la.
Man sa musique intéressé wu ma, dégluwuma musique.
Télécom bay poos bi. Bay poos bi di. Télécom bay poos bi. Béti jarul nga may xool.
Man boo demee di man feneen bu ñu ma tuddee te tudduñ sama télécom gii ma bàyyi. Man dégluwuma musique, dunduma musique, gaa sabotiwuma képp kuy def musique.
Kii nëbbatuwul. C'est que nëbbatuwul quoi.
Bu fekkee mënoo maa tudd la ma lay jox, ma dem fayee ko télé ñu publicité ma sama produit laa bëgg mu dox.
Billaay.
Ñàkkuma fayda bay nekk ci géej gi di taxawaalu di sang sama bopp ak yépp. Samay produit laa bëgg muy jàll.
Waaw.
Comprendre bu fekkee artiste bi dafa bañ loolu, bu kenn yéen yéeg seenam. Youssou Ndour mosoo gis ko yéeg di ko baatare parce que bëggu ko.
Waaw.
Ak Kumba Gawlo ñu bari kañ.
Yëg-yëgam lay am nga mu woye la. Mais yow li fekk yaa ngi xool ku yéeg sa seen pour baatare la, kon am na looy xaar. Te fii dafa bëri artistes yoo xamante ni li ñuy xeeñ diwowuñu ko, nañ waxante dëgg. Bëri na ñuy yaakaare ay borom xaalis, duñ borom xaalis. Mais sama classe gii baatare tamit day am na tur yu muy fat.
Ah bari na artistes yoo xam ne yoruñu quoi.
Nañ waxante dëgg. Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi yaakaar la ñuy yaakaar am na fa, amu fa.
Yow dangaa jaxasoo ak ñoom ba xamal leen loolu.
Non, bañ a xam
Yow man
Ay waa jile lii mbaa jàmm la.
ci game bi la ne xam na yow. Ah béti kat lii yàgg naa ko fee wax, lii muy wax nii yàgg naa la ko fee.
léegi man li may joxe, man li may joxe sama morom di ko joxe am na tur yi muy fat.
Waaw.
Parce que exemple tey man damay tëgg soirée, may artiste bi 3 millions lañ ma fay. Mais 3 millions yooyu ñaata employé laa yor yu ma war a fay? Exemple rek laa joxe nag. Maa ngi yore lu mat 10 employés yoo xam maa ngi leen war a fay ci 3 millions yi, ku ne 100 000. Seeni carburant, man sama carburant, orchestre bi lépp ak sama dépense, samay jàngu xale lépp la ñuy dundee pour mu attan carrément kase yi day jafe yenn saa yi. Waxuma ñëpp nag.
Oui.
Comprendre léegi kon la may joxe xeebuloo ko, man tamit mi koy joxe xeebu ma ko ndax maa ko liggéey te xam naa li ma ci daj.
Mais sooy bi yow fan nga commencé jaay téléphone, noo démarré?
Jaay téléphone yëg-yëg laa ko amee, c'est parce que le problème man sama famille yëpp mercerie lañuy def fii ci Dakar.
Fan, Dakar wala Touba? Ah.
Sama famille mercerie la ñuy def. Man maa jógee daara ji ñëw ne damay tàmbali jaay.
Sama papa ne ma toogal ci place yi. Foofu tooñu ma, mais bi ma xoolee jàngatu àdduna quoi. Ci marché bi ñi fi nekk dafa bëri ñoo xamante dama daan ñëw su ma ñëwee feet comme samedi ak dimanche, comme Korité ak Tabaski nii, dañ daan jógee daara ja ñëw feet. Léegi bu ñu ñëwee da ngay gis patron yi nekk ci marché bi, seeni employé ba tey ñoom la ñuy nekkal te du ma gis seen avancement.
Du ñu yokku daal.
Du ñu yokku.
Ah, d'accord.
Parce que tey dañ lay fay weer 50 000 lañ lay fay chaque jour. Patron day nekk ak apprenti ci marché bi di ko fay weer 50 000. Da koy bàyyi ba Korité jot, buy dem mu jox ko 30 000 wala mu jënd njëgu xar jox ko ne ko boo demee joxal ma sa yaay. Kooku tëj nga gémmiñu yaay ji. Léegi un an bi yëpp jàppal ne xar moom moo tax fu mu toll nii même bu apprenti bi defoon dara wala yow mi patron bi da ngay lekk xaalis bi sax jiñ ko apprenti bi te yaay ji teewul ci kawam lay dal ndax xar miñ koy jox. Tabaski buy dem nga yëkkatiwaat 50 000, yëkkatiwaat beneen xar may ko, yëkkatiwaat benn jasneer lu ñuy gis. Pas luñ dul gis, lu ñuy gis jasneer wala dara loo xamante ni yëre la, mbubu wala maanaam lu nit di tëg bët. Ne ko boo demee joxal ma sa yaay, teewul yaay ji danaan da ngaa mën teraanga. Ma liir ci marché bi jàngat ko bu bari, gis ni moo fi bari. Ma ni kon man warumaa liggéeyal kenn, naa dem liggéeyal sama bopp.
Noo débuté?
Sama papa ne kii parewul pour tekki, ñemewuma ko déjà sax parce que sax xamuma ban jikko la jëlee daara ja, lii moo ko waxoon. Sama yaay moo ma jox 25 000, ma ànd ak sama benn xarit bu tudd Arif. Boobu ñu ngi nekk HLM 6. 5 heures du matin laay dem buntu këram, Medina la dëkkoon, yee ko te damay dox HLM ba Medina yee ko pour ñu dem Colobane ci rond point bi tànn bali. Maanaam tey boo ñëwee yow nga tànn, kii tànn, saa tànn, kii tànn, ku ne tànn. Léegi jamaa yi ñu tuddee jamaa yi mooy ñi tànn ba pare.
Mooy giiroo ba.
Waaw, ya ñuy tànnaat.
Bu ñuy dajji bali.
Voilà, ñi njëkk a jël.
Marché samedi.
Buñ paree ci jamaa yi laay dem man tànn. Léegi fekk samay nawle ci seen biiri kër yi di leen imposer, di leen ko jaay. Bi ma demee ba tàmbali cee mos tuuti, yaakaar naa am ci 150 000 xaw ma, ci laa dem sama benn rakk papa expliquer ko ko, xamal ko ne ko métier bi kat dafa sama mag sax bi ma bokkal ndey ak baay, métier bi yàgg na waaye gisuma ni war naa cee mën a jariñoo parce que dafa durer.
Dafa yeex.
Énergie bi may jox métier bi, métier bi delloowuma ko. Ñu dugal ma ci, mu ne ma demal nga def koon, ñoo bokk ndey ak baay, def ko nag ngir bañ ma. Mais peut-être moom kii la ci soxla woon, nee na daf ma doon Pour waaw, pour former ma.
pour forger la daal.
Mu jox ma ne ma pour ma dem jëndi koon. Xam nga koon mooy paan yooyu nga xam da ngay gis booy def ci ay sooy, ay wëñ yooyu noonu.
Njaxas bi.
Waa njaxas bi. Duyal ma ci paanu 50 000. Tey su ma xëyee dox ba Grand Dakar pour jaay, topp mercerie yi ak tailleur yu ndaw yi. Tey ma dem benn tali, suba ñaari tali, gannaaw suba marché ngelaw, gannaaw suba tilleen nangam, toppee ko noonu. Mais bi ma wëree wër wër ba sonn, su ma xëyee bu ma jaayee benn 10 dërëm ba ngoon jot 1500 laay am. Mais 1500 yooyu damaa war a ndékki, war a añ, war a reer, te boobu sama papa ki génnee na ma kër ga. Boobu dëkku ma woon suñu kër, maa ngi dëkkoon fii, moom ak sama mag laa dëkkaloon, mais maa ngi doon fay location.
Lu tax ñu génne la?
Peut-être jafe-jafe àdduna foofu dama ci xuusoon, am yet yi daloon sama kaw ci nit ñi.
Waaw.
Comprendre ma daw ko. Mais sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moom laa nekkaloon boobu HLM, mais dama doon fay location. Sama benn papa bu tudd Cheikh Omar Bousso moo ma doon fay location.
Nga temps bi moo ñu xoj. Nga bàyyi wëñ ya def na.
Léegi ma ne ko wëñ, mu jox ma wëñ bi ma chaque jour damay am 1500. Mais 1500 yi may am su ma ci ndekkee añ ci reer ci amul, maanaam du ma denc. Bi ma toogee toog toog ma waar ko ba mu ñëw ne ko lii du avancement, lii du métier ku war a avancer quoi, métier bi passe-temps te day rey sama dool yi, pan bii da nga koy téye di néewi. Ci laa dem ci sama benn papa bu tudd Cheikh Omar Bousso. Expliquer ko ko, mu ne ma léegi bàyyi li nga nekkoon, ñëwal ci man. Jamono boobu Brésil moo xewoon, Nicaragua yi sax xewatoon Brésil.
Brésil, waaw.
Mu ne Brésil 2 millions 500 moo fay dem, man dinaa joxe 1 million, sa mag bi joxe 1 million 500 mille, sa papa joxe 1 million. Bi ma ko waxee sama papa, sama papa bañ parce que nee na ba tey tàggatoogul. Mu ne leen kii lim daj ci daara ja ba tey bu fekkee tàggatul dootul tàggoot, dootul tàggatu. Ci la ma jël moom tamit jox ma ay cône, jox ma ay pièces machine, boole ma ak benn waaye bu tudd Fallou Bousso, mu jox ma lu tolloog 50 000 ci pièce machine. Pièce machine yooyu ci laay xëy nag, su ma xëyee dem Caaroy, dem Yëmbal, dem Malika, dem noonu laa koy jàppee ba Dakaaru jeex. Ma am 300 000 yaakaar naa, dem Kaolack kër Ndeye Gueye salon. Xaw ma ko ci Adama ak Awa, mënoon na ko cee bañ a fekk. Damaa gis ni biñ nekkee Kaolack di yelwaan dañu daan sarax, nekkoon nit ku baax. Bi ma demee këram moo ma dalal, may ma 4000, ma jël la ma yoroon jëndee ko benn jakarta deuxième mai, mu may ma 4000, ci laa fay bis bi indi jakarta bi. Di ci ambulant di dem ay Louga, Mbour, ta fu ne laa Laay dem.
ba am fond.
Léegi nag mais li ma metti ci loolu, bi ma demee ba am 600 000 ak jakarta bi, yaakaar ni war naa mën a am fond pour taxaw.
Ma jël ko, sama benn papa ne ma kaay ma am ku ma la booleeg mu lay jëndal bagage Dubaï. Bu boobaa ci ngay ëpp bénéfice. Ma jox ko, foofu la xaalis bi seeyaatee.
Nga recommencé waat à zéro.
Ma jëlaat, mais xam nga man dama nekk koo xamante ni du ma bàyyi. Ma jëlaat jakarta bi ma yoroon dem Medina ci mooy station sel bi. Ba passé monument bi, station sel bi.
Waaw.
Am na ñu fay jaay jakarta, foofu laa dem jaay jakarta bi 125 000. Jëndaat ci pièce machine, wàccaat ci terrain bi. Xam naa fii li may wax ñi nit ñee ngi koy seetaan.
D'accord.
Xam naa ci oto ngir xiif te 125 000 nekk sama poste ngir bëgg xam li ma bëgg.
Sore woog naar ba xamoon.
D'accord.
Waaw, non, da ngaa
Noonu ngay def daal di
Non, non,
da ngaa nay rek.
daanu di jóg ba tey jii.
Waaw, non, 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 fi mu jaar moo tax musiciens yi bu ñu
D'accord. Waaw.
Non, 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 dafa nay.
bëggee lekk xaalisam bu yeboo ñu teey.
Mais lenn rek, xoolal, lenn rek laay tëjee.
Danga koy wooye.
Waaw.
Loo xam ne actualité la, comme émission bi émission actualité la. Yéen les commerçants yi dem di dikk, dafa am ay taxes yu bees yu nguur gi teg, surtout ci côté douane beeg yooyu. Est-ce que avant noonu la doon demee wala lii lu bees la wala am na gàllankoor seen liggéey?
Non, lii mën naa ni sax nattu bu dal ci sunu kaw la. Nattu, waaw, parce que nattu laa ko tuddee nag.
Taxi yu bees yi.
Xam nga li tax dama ragal ni peut-être li tax ñu def ko ñoom ñoo ko ci xam, mais man dama njort ni erreur am na ci.
Mooy
Xam nga li tax? Tey da nga daan tukki ba njëkk, booy romb aéroport loo mën a yor yaa xam, mais 1 million bu ne 15 000 nga daan fay déclaré dem sa yoon. Tey nga ñëw ñu ne la 5 millions nga mën a génnee dëkk bi.
Ah, ci xaalis.
Kon ci xaalis lu dul 5 millions doo ko génnee dëkk bi. Kon loolu am na ñoo xamante ne yaa ngi leen di handicapé. Xam nga lu tax?
5 millions cash.
5 millions cash liquide.
Mais war nga am carte bancaire bu lay permettre nga mën di def ay transactions aussi.
Mais mais loolu tey boo ñu maanaam boo ñu ko waxoon avant ñu toog di xaar, bu boobaa dina fekk ñu mën koo organiser.
Waaye leen seen affaire informelle yi waa.
Te nii nii carte banque yow yaa koy wax te day gën a metti ci frais yi ci ñun ci taxi yi.
Waaw.
Te yaa koy wax am na ñoo xamante ni jaralu leen ko c'est parce que bu fekkee li ngay jënd amoo ci yenn bénéfice yi, comme ku mel ni man, li tax li waral njaay mi di bari yépp parce que dama dul dàq bénéfice bu bari.
Et puis 5 millions du xaalis ci kuy tukki di ñëw di jënd ay marchandises.
5 millions ma mënul 5 millions xam nga kan la amal?
Mais mais non, mais li ngay wax nii da nga jàpp lu bees la, mais lu yàgg la, parce
Loolu du xaalis.
Non.
que mais trafic de devises la ñuy bañ aussi mooy ñiy def.
Non, mais am na beneen yoon bu gënoon gaaw, jànguma, mais ci sama xalaatu bopp laa teg.
Waaw.
Tey dama génn ci kii bi, xam nga man nag dama am faiblesse su mag, yaakaar noonu lañ ko jànguma français ah.
Waaw.
Mag.
Waaw.
Su may xëy si autoroute, su ma gisee comme benn mag boo xam dafa yor saako wala mag daal, muy paa muy meer ku mën a doon, dama lay bëgg di yóbbaale. Ma am ñu ma yóbbaale ñëw ba croisement Cambérène ñuy wàcc, may leen gaaw leen balaa gendarme bi di ma jàpp. Maa def erreur.
Waaw, loolu.
Bi ma wàccee gendarme bi ñëw jàpp ma. Mais bi ma jàppee dafa ma laaj sama numéro téléphone, dama koo jox direct, ñu envoyé ma message sama téléphone, ma fay gis message trésor muy wane ni dagg nañ ma.
Waaw, léegi noonu lay demee, waaw.
Yow sooy bu yéen avant 5 millions yi ñu wax da ngeen daan tukkee lu ëpp 5 millions en liquide.
Waaw, foofu laa bëgg ñëw nii.
Waaw, mais loolu defe naa ni aéroport yëpp a koy bañ a man am na benn
Dubaï
Trafic de devises la ñuy bañ moo.
montant boo xamante ni waroo ko dépasser ci defi ah
2 milliards Dubaï dañ koy dugal te day jàll.
Dubaï.
Dubaï day jàll.
Boo fa dem, waaw, ñoom de xam nañ ni lépp fa lay def.
Bu dee Europe nag, bu dee Europe mën na du dem.
Sénégal ngay jógee ak moom dem.
Dem.
2 milliards nga wax de, gis nga koo fa dugal.
2 milliards boo ko dugalee boo ko dugalee mu jàll. Du ma ci sori mais en tout cas
Ah, nee na du ci sori.
non,
Non, du ci sori parce que
Waa ayca,
mais bu mais
yeneen canaux la ñuy
waa ñu
xaaral, mais
jaar, mais tëjee
tëjee foofu,
non, mais
foofu rek.
waa wàcceel foofu ñu tëj.
bu fekkee tey da nga ko def ngir dafa am yenn politiciens wala yenn yoo xamante ni da nga njortu ni seen xaalis dañ ko jaarale ci commerçant yi wala dara, pour man.
Yooyu yëpp a ngi ci de, blanchiment beeg yëpp a ngi ci de.
Waa am, mais am na beneen méthode. Exemple muy trésor, muy kum mën a doon, maanaam nga def benn mbootaayu kuréel boo xamante ni tey sooy bu bëggee tukki day dem vendredi la war a dem, mu dem fa lundi wala mardi, moo xam heure bu mu amee temps, déclaré 10 millions laa yor.
D'accord.
Bu dee dañ koy fay 1 million bu ne 15 000 comme avant, mu def ko, buñ ci jàppee gën ñu ko wàññil 1 million bu ne 10 000, koo ko def day dem déclaré.
D'accord. Amadou Ba da laa joxoon xaalis ci influenceur yi, jot nga ci? Waaw wala déet la dañuy tëj.
Ah ah.
Non, woowoon nañ ma ngir jox ma xaalis pour ma dugal ay publication, mais def ma ko.
Mais demoo. D'accord. Acca Omar, tëjal.
Parce que man ànduma ak kenn, man askan wi laa nekk.
Ñoom ñoom nga àndal waaye moo tax
D'accord, merci.
Macha allah.
nga jëloon moto Dakar ba Touba wala.
Mais nag ñafe na quand même, ñafe na waaw, parcours am bi mu wax ni
Ah mais waaw, c'est intéressant. C'est intéressant te c'est bien nga ñëw fii parce que nit ki aussi tey am benn affaire bu am de loin mën nga gis nit ki am benn perception ci moom, mais nga jege ko,
doo xam jaar-jaaram.
Dëgg la.
respecté ko, te loolu dal na ma ci yow parce que j'ai senti que yu bari yi les gars yi du xoolee dal nga leen sori quoi, mais bu la jegee au moins dina am loo xam ne dina la ko joxe cër, te loolu lu am solo.
Côté boobu dama koy wax sama nawle yi ma nekkal, dama naan leen maanaam wayadi mooy nit dégg la rek xam yaay kan, wala nit gis la rek xam yaay kan, ku la fréquenté wul warul mën a xam koo doon.
Merci.
C'est important.
Moom la olof naan Kooku xamul dee ko woy ee.
Dëgg la.
D'accord, merci.
Te waaw, jëlee ko.
Jaajëf.
En tout cas maa ngi leen di jaajëfal, mais côté tukki boobu noonu am naa ci benn temps rek boo ma ko mayee 3 minutes.
Daa jeex tàkk.
Ay waay.
3 minutes.
Ay waay, ak ndaw ñi ko bëgg a def te bëgg a génnee seen xaalis.
Ah, jeex na.
Waaye nañ ma ko muñal, di ci des dinaa xam fi ma koy jàllale.
Ba nga ñëwaat, waaw.
Dinaa ko jàllale incha Allah.
Jeex na, merci beaucoup.
En tout cas maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan tamit ci dalal gi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, di nuyu sama tons yi ñoom ñëpp, maa ngi leen di jaare.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.
Son bu télécom ah. Ñu lay ñaanal suñu borom bu gën a barkeel liggéey bi, gën la taxaw bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Ñun tamit suñu borom taxawu ñu bu baax.
Amiin.
Kon mi ngi noonu.
Merci beaucoup Omar. Ñu remercier que moom mi nga xamante moo di son yi bu télécom. Xam naa ni kanam gi du gan ndax réseaux sociaux yi mi ngi ci xas. Kii mooy son yi bu télécom. Ñu ngi lay remercier. Gannaaw nee nga nag man nga bëgg jël soxna, maa ngi xaar waru gar bi, dégg nga, ba ma daaneel boutique yi. Ayca ayca, du courage, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.